En direct ngeen am ni ci groupe Sopp Mame Khalifa mu loo xam ne ñi ngi convoqué le khalife général de Léona Niassène, police mook imam Mouhamed Ibrahim Niass ngir julli gin julli tey. Xalifa baa ngi nii di wujji tey police. Weddi nag gis bokku si, ñu bëri dañ ko doon weddi, waaye mi ngi nii lu ne faa nga kenn du ko jeex. Police centrale moo convoqué le khalife général de Léona Niassène. Yéen ñëpp yéen ngi koy gis noonu. S'il vous plaît ngeen partagé tout le monde, yéen ñëpp ñu ngi leen koy ñaan ngeen partagé ko. Ci bopp njaboot gi moo ubbi lu jumaa ji, moo ko ubbi, moo ko jiite. Waaw, ànd ak ki nga xam ne mooy doomam Mouhamed Ibrahim. Ngeen gis taalibe yëpp a ngi nii tey taxaw incha allah. Waaw, yéen ñëpp yéen a ngi ko gisee noonu fa tabarakallahu. Non, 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 si gannaaw la jaar. Si gannaaw la.
Ñu ngi nii buntu police bu Kaolack, xalifa général bu Léona Niassène moom lañ convoqué, moom lañ convoqué léegi-léegi gannaaw bu ñu jullee ba pare. Léegi nag ñu ngi nii buntu police bu Kaolack, buntu police bu Kaolack lay nekk nii. Lii nag kenn xamul lu muy niru, julli àjjuma, ñu julli takusaan, tafsir ba pare ñuy convoqué bi ñëw, ñu ne police gouverneur Kaolack moo ko convoqué léegi léegi waaw.
Tëj tey duñ ko tëj ëllëg.
Waaw, xalifa bi neen jumaa duñ ko tëj, duñ ko.
Ajuma yi bu ñëw dañuy julli. Te maa ngi fay xaar ba force d'ordre ñëw fa ba xam.
Waaw, kon loolu leer na.
Baatin.
Waaw, xalifa bi dégg nga li wax, mu ne jumaa ji kenn du ko tëj. Xalifa bi si boppam làmmiñam moo ko wax commissaire ne ko jumaa ji duñ ko tëj, kon loolu leer na. Waaw, sëñ Muntaxa barki démb loolu def. État mun leen kaa jox. Seen maam bàyyi neen loo xam ne benn taalibe rek koo woo ne ko jox ma nanga moo ni la ko. Waaw, yow xalifa yëpp